UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil wooku ñu woo Ousmane Sonko ca kanam yoon alxames bi lañu ko jàpp. Yéen kaay yu bëri xëy kenn ku ci ne ak la nga cee nettali. Bés bi le jour bokk na ca xëy di xam le rek ne jamono ji kay nguur gi waaj nañu lim bu takko takku ci ay takk der yoo xam ne kon fas yéene nañoo aar askanu ci bés boobu ne sunu naataangooy xëy di xamal ne xaaruñu alxames, àllarba ci boppam lañu fas yéene rek wàcce ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di takk der yi ci mbeddi Ndakaar yi ngir rek ñu mën a aar li nga xam ne kon moom moo di askanu. Ousmane Sonko woolooti nanu ko. Bés bi le jour moo xëy di xam le rek ne jamono ji kay bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne kon taxawaay bi ñii di waa police ak gendarmerie fas yéene nañu ko taxaw, dañoo bëgg aar li nga xam ne kon moom moo di askan wi ci lii jëm ci wàllu ko woogu woote nañu ko Ousmane Sonko. Yéen kaay bi xëy di xamal ne mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko fi mu toll ni askan wi kenn ku ci ne yaa ngay bàyyi te xel ci taxawaay bo war nañu ko caa taxaw bu fekkente ni si kii di juge bi joxe na lu jëm ci wàllu ko loole di woote ba ñu dàq ko ba beneen muy renvoi en jugement. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne ki nga xam ne kon moom moo di njiital Pastef li boo sàggantul danañ ko def mandat de dépôt. Yéen kaay bi xëy di waxtaan ak kenn ku xam-xamam màcc wàllu yoon critique. Yéen kaay ba tey ma nga ca xëy di xamal ne dossier Adji Sarr Ousmane Sonko fi mu toll ni kay mbir ma dekkeeti na, kenn ku ci ne yaa nga cay bàyyite xel ndax nag war nañu déglu ki nga xam ne kon moom moo di maire Ziguinchor bi ni ko alxames ji. Yéen kaay bi xëy di fàtte rek ne Adji Sarr benn xale bu jigéen la boo xam ne kon benn salon de massage boo xam ne kon loolu liggéey moo yëkkati ay kàddu yu tuuma jëme ko ci kii di Ousmane Sonko ne nag daf ko sàkku ci lu ko neexul ay yoon yoon ba boole ca ak xoxotal ko ne dana faat bakkanam. Yéen kaay bi xëy di xamal ne wàccaayu déglu gu war nañu koo déglu ki nga xam ne kon moom di njiital Pastef lii ñii di takk der yi ñoom nag jamono ji taxaw nanu daanaka getewru nanu ba mat sëkk ngir lu jëm ci wàllu ko lépp loo xam ne kon doon na fitna bu ca war a juddoo ñoom nag mu ñu teel caa jokk. Yéen kaay bi de Tribune moo xëy di ko nettali su naataango yi xëy di xamal ne bu ñu sukkandiku ci bataaxal boo xam ne kon ma nga jóge ci waa GMI ñoom nag ñoom ña ngay xam ne jekk nañu ci lii nga xam ne kon moo di taxawaay bu war nañu ko caa taxaw. Su naataango yi xëy di xamal ne kayit boobee waa police amuñu woon bëgg-bëgg ngir mu génn waaye nag daf leen a rëcc. Su naataango yi xëy di xamal rek ne kay loolee jafe-jafe dëggantaan la ci taxawaay bi. L'Observateur yéen kaay ma nga ca woogu woo noonu ko Ousmane Sonko. Su naataango yi xëy di xamal ne doyen des juges d'instruction moom nag moo ko woolu ci li nga xam ne kon Adji Sarr tuumaal na ko ca mu war koo leeral ñu war koo mën a déglu. Su naataango yi xëy ba tey di xam ne rek ne police nationale ñoom nag li nga xam ne kon moom moo di seenu bataaxal bi nga xam ne kon rëcc na ba tàbbi ci loxob askan wi ñoom nag ña ngay xam le ne 2 fan ci weeru novembre woo nañu mboolem élément GMI yi nga xam ne kon ñoom nag sàkku nañ seen ab taxawaay ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàll wi ngir rek ñu dikk ci caserne yi ba jëmmi jamono xamuñu kañ lañ fay jóge. Yéen kaay ba xëy di xamal ne kay fi mu toll ni waa police jekk nañu. Source ay yéen kaay moom nag ma ngay xamle rek ne ba démb ci ngoon amul benn convocation boo xam ne kon jox nañu ko ki nga xam ne kon moom moo di njiital Pastef li ngir rek man koo déglu ci mbirum tuuma yi nga xam ne kon Adji Sarr gàll na ko ca kawam. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku waaye bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne kon ñoom ñoo di waa yoon Walfadjri Quotidien moo xëy di xat nett rek ne luñ ci mën di nemmeeku daal ak wooteem ak déglu gu war nañ ko déglu ba fi mu toll ni jàpp nañu ko alxames 3 fan ci weeru novembre wii lan ko fas yéene amal. Bu fekkente ni si li nga xam kon moom moo di gouvernement bi lu toll ci 13 doomi aadama yoo xam ne kon faatoon nañu leen ci am lu toll ci 590 yoo xam ne kon amoon nañ ci ay gaañu gaañu ci jàppante yu amoon na ci diggante ñii di takk der ak way manifester yi nga xam ne kon doon noonu wàcc ci mbedd mi bi ñu wooloo kii di Ousmane Sonko. Yéen kaay bi xëy di fàttali rek ne mi nga amoon ci weeru février mars atum 2021 l'opposant bi nga xam ne kon nekk na ci kujje politique yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne booba ak léegi nag contrôle judiciaire ci lañ ko def. Laas yéen kaay la ko ñor bokk na ci offensive bu mag bi nga xam ne kon ñi ànd ak président Macky Sall fi mu toll ni getaroon nu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kii di ministre bu yore wàllu ko environnement bi di Alioune Ndoye moom nag yëkkati na ay kàddoom jëme ci li nga xam ne kon moom moo di bokk président Macky Sall ci atum 2024 ci présidentielle bi nekk war a nekk candidat. Su naataango yi xëy di xam le ne wàll que li nga xam ne kon moom moo di troisième mandat bu ñu ko xoolee rek ci wàllum yoon muy constitution bi ndax loolee lu war a mën a nekk waaw wala déet xëy samp ci ab laaj. Yéen kaay bi xëy di xam le ne nee na nag moom bu sukkandikoo ci lii di article 27 bu constitution bi loolee nga xam ne kon foofee waaw la cay wax waaye nag loolee mooy li nga xam ne kon yooyu la wax waaye nag leneen loo xam ne kon jëm na ci beneen ko taxawaay ak beneen ko gisin nee nag loolee moom amagu ca gis-gis njiitu réew mi moo cay xool la nga xam ne kon moo ko ca doy. Laas yéen kaay nettali kàddu yi Alioune Ndoye.
Ba tey lu jëm ci wàllu grande offensive boobu la, kii di professeur Mamadou Diop moom nag ma ngay yëkkati ki nga xam ne kon moom moo di kii di président Macky Sall. Su naataangoo yi xëy di xamal rek ne jamono ji nag ma ngi koy artu ci biir ci quotidien. Historien bi nga xam ne kon ràññe nañu ko lool ci université Columbia ba nekk ci États-Unis d'Amérique, moom mu ngi xam le ne lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko mandat bi, moom nag daanaka mën nañoo wax ne réglé woon nañu ko bu yàgg. Législative yi nga xam ne kon moom la ñu weesu lijjanti na lépp. Monsieur Diouf xëy di xam le rek ne lu jëm ci wàllu ko samp ndëndu président Macky Sall ci jogante présidentielle yi nga xam ne kon ñoom ñu koy waajal, loole nag daanaka bu ñu koy xool ci li nga xam ne kon moom la ménguloo ak lii di ko opposition bi doon ku jëg politique ci Assemblée nationale, loole war na koo mën a gindi yeeku ci lu bëre bëri. Président Macky Sall fi mu toll nii daanaka nag jamono ji moom moo yor ay kartam ngir mën a xool dëgg-dëgg rek lan da ca war a def, waaw wala déet, ndax da cay bokk wala déet. Yéen kaay bi xëy di xam la rek ne fi mu toll nii coow la bëri na ca lool. Ba tey lu ñu mën a nemmeeku, candidature bi nga xam ne kon président Macky Sall bëgg na ko ci atum 2024, waaw wala déet, ndax daana ko def, ay ñoñom moom am na ñu ko ca bëgg lool. Yéen kaay bi moo xëy di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom moo di ministre bi yore wàllu éducation nationale, Cheikh Omar Anne, moom nag moom li nga xam ne kon moom la bëgg ne nag lu jëm ci wàllu woowule, moom ki nga xam ne kon moom moo di président Macky Sall rek moo ca war a mën a gindi askan wi. Le Soleil yéene kaay moom ma nga ca tukki bi nga xam ne kon mi ngi koy amal ci biir réewum Sénégal. Ki nga xam ne kon mooy président comité international olympique Thomas Bach, moom nag mi ngi yëkkati ay kàddoom di xam le rek ne bëgg na lool ci anam bi nga xam ne kon gis na lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi ci biir réewum Sénégal. Sunu naataangoo yi xëy di xam le rek ne la ko gën a neex mooy jumtuwaay yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ca jam ñaajo. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne lu soxal Jeux olympiques jeunesse yi nga xam ne war nañu ko amal ci atum 2026, moom ki nga xam ne kon moo jiite comité international olympique rafetlu na lool wàccaay bi fan lañ ca toll. Le Vrai Journal moom ma nga ca code des marchés yi nga xam ne kon fi mu toll nii daanaka jafe-jafe dëgg ca lay dund. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne bëri na ci ay kilifa doon ay autorités yoo xam ne kon ñi ngi ci biir réewum Sénégal, daanaka léeg-léeg dañuy def ay loxoor bu ñu waxee ñu ne secret défense. Le Vrai Journal ne nag loole doon na loo xam ne kon lu xaw a sonal ñi saytu wàllu code des marchés. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne jumtuwaay la bu daanaka nag lii bokk na ci luy sàmm lii di moomeel askan wi. Enquête yéen kaay la ko ñor bokk na lu soxal li nga xam ne kon moom moo di loi bu jëm ci contenu local. Moom nag ma ngay sàkku rek ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi, rawatina doomi réew mi, ñu dugal leen ci li nga xam ne kon moom moo di usine yu nga xam ne kon ñu ngi koy waajal, rawatina ci wàllum pétrole be gaz bi ci biir réewum Sénégal. Lu soxal rek li nga xam ne kon moom moo di loi bu jëm ci wàllu contenu local, yéen kaay bi moo xëy di xamal rek bëri na ci ay sociétés yoo xam ne kon li nga xam ne kon moom moo leen gën a itteel, ñu gën koo bëgg, mooy rek wuti ay nit ca biti laata nag ñuy xool ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réew mi, daanaka dañ leen di fàttali. Libération yéene kaay sunu naataango yi xëy di xam la rek ne record bi nga xam ne kon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di takk der yi defati nanu ko lu toll rek ci ñetti bërigo yoo xam ne kon wàllum cocaïne la, boo xam ne kon benn camion boo xam ne kon ma nga fekk baax ci réew Mali moom la ñu teg loxo. Yéene kaay bi xëy di xam la rek ne jamono ji kay ñii di douane bu Sénégal ñoom ñoo jàpp lu ni mel. Leneen loo xam ne kon Dakaractu.com nekk ci internet bi ma ngi koy xamle mooy rek fitna ji nga xam ne kon am na ci tukki bi nga xam ne kon kii di Ousmane Sonko ma ko doon amal ci biir réew mi, rawatina ci ciki gi nga xam ne kon yéene kaay bi moo xëy di xam le rek ne ay fitna yu metti jot na ca am. Sunu naataango yi di Dakar ak di xëy di xam le ne dem nañ ci hôpital ba nekk ca Grand Bourg, gis nañ fa ak kenn ci soxna yi nga xam ne kon ma nga fa, moom Fatou John, di xam le rek ne dana jébbal ab bataaxalu tuuma doon clamé kii di Ousmane Sonko. Sunu naataango yi xëy fësal ci ab vidéo boo xam ne kon ñenn ñi ci am ay gaañu gaañu ña ngay nettali mbir ma na mu demee. Emedia.sn xëy ñun aw tiis duñu tàggee naataango bi di Salif Diallo. Su naataango yi di E-Media nekk ci internet bi xëy di ko nettali nag faatu na. igfm.sn dëggal ko ne kay ku xereñoon lool ci wàllu mu nekkoon doon wàllum tàggat yaram mi, moom journal sénégalais bi di Salif Diallo. Su naataango yi di igfm.sn nekk ci internet bi di ñu xamal ne altine ji 31 fan ci weeru octobre 2022 la wàccub liggéey ci fi nga xam ne kon moom moo di ci hôpital Abass Ndao bi nekk ci Ndakaaru. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemee ko, xibaar bi ñu ngi ko jëlee ci forum association nationale presse sportive bi nga xam ne kon moom moo di waa ANPS, ñoom nag ñoo fësal lu ni mel. Sunu naataango yi xëy di xamal ne kay Salif Diallo dooroon na koo xam ne kon ràññe woon nañu lool ab taxawaayam ci wàllum tasuma xibaar, rawatina APS gi nga xam ne kon ci la doon la liggéey. igfm.sn ca la nu koy jeexale, mi ngi del si rek taxawaay bi nga xam ne kon ki nga xam ne kon moom moo di Sofato, ñoom nag doon koo xam ne kon dafa taxaw tem rek ci la muy liggéey ngir mën a xeexal li nga xam ne kon moom moo di cancer ween, doon rek taxawaay boo xam ne kon def na ko ca. Sunu naataango yi xëy di ko kañ ak sargal ci li nga xam ne kon moom def na ko ab xeexu boppam ci lu jëm ci wàllu ko cancer, naka la ñu mën a def ba dimbale ci askan wi. Mbokk yi ne kayango dig dëjee lëg Inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.